Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ñëwaat suñ beneen émission Cheikh Mahi nee na. Darsu tey bi nag, sëriñ bi mu ngi jàngal mu ne yegg naa fi ma yegg, faalewuma kenn, gisuma kenn, sama sëriñ rek laa gis wala sama baay rek laa gis. Da nga war a respecté sëriñ jàmbur yi, war a respecté bàyyi jàmbur yi. Soo bëggee ñu wàccee sa sëriñ fi nga bëgg ñu wàccee ko, soo bëggee ñu wàccee sa baay fi nga bëgg ñu wàccee ko, noonu foofu ngay wàccee bàyyi jàmbur yi ak sëriñu jàmbur yi. Kon daal respect dafa war a mat ci ñëpp, bépp kilifa. Olof yi sax ñu ngi wax ne boo yëkkatee loxo bi ne faalewuma kenn, bu yeboo nga yëkkati beneen bi ne kenn faalewuma. Sëriñ bi, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, may ñu dégg ak topp, Yàlla defal ñu jàmm ci weeru safar wi. Ñu ngi ndokkeel umma islamique bi yëpp, ndokkal suñu waa kër maam sëriñ Ahmadou Bamba, yaa kër waa kër Cheikh Tidiane ci laylatu katmiyatu bi. Ñu ngi ñaanal ñëpp màggalu.